Mbokk yi seetaan Soleil Média, ñoo leen nuyu baax, di leen ziare, di am mbégte bu baax a baax dellusiwaat ak yéen fi nga xam ne mooy Touba Tor. Fekk fi nag ki nga xam ne mooy Baye Fall Niang. Baye Fall Niang nag kenn dootu ko présenté, muy zikarkat boo xam ne macha Allah kenn dootu ko naataable, ndax kenn ku nekk xam na ko ci wàllu zikar bi nga xam ne moom lay yëngu. Tey nag ñu fekk ko fii, mën naan sa màkkaanam la, muy tool yi nga xam ne tey ñoom foofu la ñuy toog di fréquente, ànd ko ak daayiram yëpp ak ñi nga xam ne ay warakaan lañu. Baye Fall Niang nag di wàcc programme wala cant goo xam ne gu mag la, mu nar a am deuxième jour tabaski bi nag, nar nekk septième édition boo xam ni moom mu ngi koy amal. Baye Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay jëwriñ yàgg, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay di la.
Tey nag ñu fekk la fi nga xam ne mooy Touba Tor, ngay wàccee li nga xam ne mooy bés muy deuxième jour. Est-ce que tey mën nañoo xam tey wàccaay bi nan lay demee ak noo koy waajee?
Waaw, comme niñ ko daan waaje rek, yaakaar naa ni bés bi doonul gan si ñun, ndaxte noo ngi ko commencé woon 2016 ba 2022. Waaw, yaakaar naa dara duñ ci bett. Ñu ngi koy waaj bépp waaj boo xam ne dañ koy waaj, ñoo xam ni yi weesu bu ren bi mooy gën a taw fee, incha Allah, waaw.
Bii nag mu nekk septième édition, maanaam bii mooy septième année nga koy def. Tey Baye Fall, bi nga ko dalee def ak léegi tey, nan nga gis bés bi ci wàllu yokkuteg yooyu?
Waaw, bés bi moom dañuy sant Yàlla rek te xam ni ñun mënuñu dara te it amuñu dara, mais du waa tundu Jandeer ñoom ñoo bëggal bis bi seen bopp. Tey jii bu Baye Fall Niang toogoon ni du def bés bi sax, ñoom ñoo koy defal seen bopp. Man bés bi awma lu dul ñëw si kar bégal soppe yi ak jullit yi rek daal di tourner. Mais wallaahi lépp loo xamante ni da koy jagal, waa tundu Jandeer ñoom ñooy def loole. Waaw, ñun moom dañuy sant Yàlla rek te xam ne ñun mënuñu lépp rek, ñu ngi koy bàyyeeg Yàlla suñu borom ak soppe yi ak waa Jandeer gi yëpp. Waaw, ñoom daal ñoo moom bés bi.
Est-ce que tey mën ngi ñëw te programme bi jour bi nag ngeen ko programmé?
Nun suñu lépp si Ibrahima Fall la. Waaw, kon bokk bés bi bésub làmp la. Lépp loo nga xamante ni day jagal bis, ñun ñoo ngi si. Lépp loo xamante ni day taaral bis ak di bëggal soppe yi, ñun ñoo ngi si. Tout le temps ñoo ngi ci répétition yi di waaj bés bi. Wàllu sikarkat yeeg yooyu yëpp, def naa débat naa si ak ñoom ba ñoom ñëpp comprendre ni bis bi demee. Waaw, ndaxte man Baye Fall Niang maa woote, man maa invité su kullu jàngkat, mais nag ak na ma ñu invité doonul bés boo nga xamante ni ab jàngkat day jóge fële ñëw jàng lu ko ne.
Waaw, am na solo. Kon ñoo ko dégg noonu ci kaw loolu nag, Baye Fall Niang àndoon nag ñi nga xam ne mooy Soleil Média, demoon fi nga xam ne mooy Njar, seeti ñi nga xam ne njabootu sëñ Mor Dia, ko ci mel ni sëñ Saliou Dia ak sëñ Mourtala Dia. Kon du ñu def loolu ànd si ak yéen. Jërë ngeen jëf.
Kàddu yu sedd sunu xol la jëm ci sëñ ba ci Baye Fall Ñanga, moom mi nga xam ne day werakaane sëriñ Abdoulahi Bissa Dia sunu kilifa, ak maam Aram Fall way juróom ba di doomi sëñ Basiiru Fall Dia, doomi maam Cheikh Ibrahima Fall Dia, nga xam ne fu mu toll ñoom lay bàkk di leen way ci li ko sama borom jagleel. Ah, mu koy daan def seen kanam, daan seral seen xol. Bisam di jub si nag, di sunu bis, di bis boo xam ne bis bu nu fonk la.
Comme noonu nga ko waxee rek, yëg-yëg bu foor lañ am, ndax bu ñu ko tuddewul woon it, buñ ko déggee dañ cee war a teew, ndax lislaam a ko tax a jóg, te ñun buñ ñuy tudd it lislaam a tax. Ku ñuy tudd di tudd lislaam nag, rawatina ngay ab Baay Faal bu jëmm ju tedd jógee di yëngu ci Zikrullah, xelam demul ci kenn ku dul yow, mu ni tudde na la bis bi, loolu doy nab sag.
Doy na teraanga, doy na tiitarit. Loolu moo tax ñu am ci yëg-yëg bu foor. Mu bokk ci bis yi nga xam ni bokk na ci ñu gën a ñorit.
Kon boo ñu ci laajee rek dañ ci am cawarte mën cee wax. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di rafetlu seen jéego yi ñëw fii ci kër gi. Waaw, di la xamal ne rek bisu Baye Fall Niang moom sunu bis la, bisu kër sëñ Mor Dia gépp la, rawatina kër sëñ Abdoulahi Bousso Dia. Waaw, ndax dafa féetewoo kër gi ci anam yu rafet, ànd ak ñun ci Pastef, àndoon ko ak sëriñ Abdoulahi Bousso Dia, ànd ko sëriñ Maam Mor Dia, àndoon ko maam Aram Fall suñu way juróom wa, ak mbooleem kër gi yëpp rek, kër sëñ Abdou Bousso. Waaw, ca ba ñuy dund, Yàlla dogalee ñu làqu it, mu laxasaayu ànd ak ñun ñi fi des ci njaboot gi di li jëlee fii ndigal. Waaw, lépp lu muy def lu ne balaa caa jëf dara mu ñëw fii laaj ci ndigal ba am ko ci soog caa jëm.
Li tax mu ñor ñu du tudde gi ñu ko tudde, waaye ki koy def fi mu toll ci ñun la. Waaw, ndax ginnaaw tundu jandeer dañuy sëñ Mor Dia ko moom, jëm mu nekk fi di yëngu ca la nga xam ne moom la Cheikh Ibra bëggoon, sëñ Mor Dia bëgg ko. Kon loolu yi ñun ñii njabootu sëriñ Mor Dia ñoo ko war a encouragé, dooleel ko ci. Waaw, yëg-yëg boobu rek lañ ci am.
Waaw, bis bi it noonu la ci daan doxee sëriñ bi. Waaw, bi muy jëb si it noonu la ko daan, noonu la ko àndeek sëriñ bi it. Waaw, noonu la ko àndeek ñun. Laata muy ñëw laaj, waxtaan na ci ñun, laaj ci ndigal ba am ko ci, soog koo commencé yaatal. Noonu mu ko àndee woon ak sëñ Abdoulahi Bousso Dia nag, ni la ko àndee waat ak ñun ñëpp di njaboot sëñ Abdou Bousso tama nekk ci seen bopp, ci bopp kër gi. Ah, kon nag bis bi sunu bisu bopp la. Ah, rawatina nag mu ci rendre hommage sëriñ Abdoulahi Bousso Dia ak sëriñ Mor Kan moom Mbaaleen, nga xam ne kenn ku ne xam na ne moom it am na ci moom cër, am na ci moom wàccuwaay woo xam ne Yàlla dogal na diggante ma sëriñ Mor Kan ku ne xam na ko, diggante ma Mbaaleen it ku ne xam na ko. Waaw, kon ñaari kër yëpp ñoo ko séq, kenn ku ci nekk muy jooyal ay kàddu yu rafet di ko jëmee ci ñoom. Wax dëgg fa Yàlla, loola mu rafet, mu rafet lool, te ñaari kër yooyu nag benn lañu.
Kon ñoo ko gisandoo muy ki nga xam ne mooy sëñ Saliou Dia ak sëñ Mourtala Dia. Sëñ Saliou Dia nag kenn ku nekk xam na ni mooy ki nga xam ne moom fi nekkal sëñ Abdou Bousso Dia. Tànk yi nga xam ne sëñ Abdou dafa daan da ko doon dox, wala fépp foo xam ne sëñ Abdou dafa doon dox, moom tey fi ñu toog nii moom mooy dem di dox dox boobu di neemaku taaliba yi ak daayira yi nga xam ne sëñ Abdou amoon nag fi nga xam ne mooy ci tund bi yëpp. Kon kooku moo nekk sëñ Saliou Dia. Baye Fall ñaar duñ la bàyyi ba léegi dañuy waxtaan yow ci bés bi. Bés bi nekk dafa am ñoo xam ne da nga leen a jël tudde leen ko, ñu tudde leen ay parrain. Est-ce que tey mën ñëwatul tuuti ci nga xam ne ñoom nga tudde bés bi ak lan la ñu doon ci yow?
Waaw, ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, ndaxte bés bi nag dañ koo jël daal ko jagleel sëriñ Mourtala Dia, jiital ko si muy imaam. Mu doon kenn si ñun koo xamante ni dafa jël léppam jox ñu. Bés bi yaakaar naa bii mooy septième édition bi, waaye si benn raw ga si da daan àndal Sëriñ Saliou Dia daan ko teewee. Yàlla dogal nag Baye Fall ñaa dem ba gis ni sëñ Mourtala Dia mi yëg na ko lool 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 lool, mu daal di jël bis bi delloo ko ko. Te bi ma demee tamit noonu laa ko expliqué. Beneen bi mooy ñu jëlaat bis bi jox ko sama ñaari sëfoor muy Ibulaay Mbenga ak Jibi Ndiaye Faye. Ñoom it ñu doon kenn si man, ndaxte boo xoolee Ibulaay fédération bu ñu jëm Ibulaay la ñu woo téléphone, moom du gàntu sax, buñ koy woo rek mu ñëw, du ñu laaj dara, luñ ko jox baax na. Beneen bi mooy Jibi Ndiaye Faye, moom mu doon nit kenn si ñun tamit, màggal gu jot moom moo ñuy yóbbu Touba. Yàlla dogal nag ñuy bëggee Baye Fall ñaa lool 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 lool, ñu del bis bi tamit daal leen ko jagleel. Yàlla dogal bu ñu demee studio ba ñëw, kale yi ñoom ñaar ñoo si jëkk jënd. Kon loolu ak sant Yàlla la ak yëg-yëg Baye Fall ñaa, xam ni lépp lu Baye Fall ñaa dugg rek ñoom dañ koy gën a bëgg. Beneen bi ñu ngi koy tuddiwaat Soxna Jaara Fay waa bu Mariétou Sarr, ndaxte doon na jëmm joo xamante ni danoo yëg lool, jël suñu numéro, mënoon na ko see bañ a fekk, mais moom moo jël suñu numéro, fu ñu toll mu ñuy woo di ñu nemmeeku nii wax ne ak ne. Kon Maam Jaara tamit moom si bés bi la. Beneen bi mooy Ndeye Amy Nguer, dañ ko see boole woon, mais Yàlla dafa dogal fa mu war a jóge sori lool, ñu ko ni ah wax dëgg Yàlla kon jéggal nañ la ko. Loolu moo tax Nekk ko si biir vidéo bi. Bi si des mooy Abdou mi nga xamante ni mooy moom lañ naan sew diis, dëkk fële sa Touba Mbidjène. Mag moom dañoo yàgg lool depuis l'école, mu doon sama xarit bu baax a baax a baax. Ñu daal di jëlaat bés bi tamit daal ko see dugalaale. Ñooñu daal laa xam ne ñoo jël, ñoom lañ tudde bés bi. Ñoo ngi tuubaat di sant sama kuréel gi nga xamante ne ñoom laa ko àndal, jiital si Ablaye Diagne Dieng ménagère, coordinateur Ablaye Thiaw. Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom taxaw leen. Ñoom it ñu am Pastef si Baye Fall ña ngi lañ lépp loo xamante ne dama koy def du yoon sax, ñoom ñu tellement arrêté ni man ñi wax nii wax ñe la. Kon dama leen di ñaanal bu baax suñu borom taxaw leen bu baax a baax, may leen gudd fan ak wér ak xaalis bu bari, barke Sëñ Bamba.
Aywa, jërëjëf. Kon ñoo ko déggandoo. Kon loolu moo nekkoon waxtaan bi nga xam ne ñëwoon nañ fii doon ko am ak Baye Fall Niang, mu nekk ci wàccaayu bés bi nga xam ne da koo fas yéene amal la, muy deuxième jour tabaski. Wax naa ko sànq, bi mooy septième édition boo xam ne tey mu ngi koy defal, waaye nag ren da ciy rendre hommage ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Bousso Dia ak ki nga xam ne mooy sëñ Mor Kane bu Mbaleen. Kon nag njaboot sëñ Mor Dia yëpp ak ñoom ñëpp ay ñëw incha allah ci bés bi. Kon nag ñëpp waaj, damay xalaat nag képp ku yeex ku nekk saison bi di nga fekk ñuy toog si. Kon ñoo ngi jéggalu baax a baax, waaye lépp nag dañ ciy ànd ak li nga xam ne mooy Soleil Média. Jërë ngeen jëf.